Seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen jaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Abdul Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba mu eggale mbooleem naar yi te ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak taalibe yi. Waaye noonu la ñu nuyoo ak siyaar bu baax kilifa pàkk bi ñu nekk di Daarul Xuddus, di Cheikh Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba mu eggalee naal yi te ñu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Moustapha gi yëpp. Mbokk yi, bu ngeen jàkkaarloo ak ñun, ñoo ngi fii ci Daarul Xuddus, ñu dëgmal bis bu tedd di guddi gu màgg, di guddi Ashrina Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadul Moustapha jëlee woon way juróom ba njaareem indi ko Touba. Ñu di ko waajal nag, xam ngeen ne kuréel gi di fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba wilaya di ko dundal ànd kook mbooleem taalibe yi. Ci wàccaayu nag, xam ngeen ne commission communication bi ak commission culturelle bi dañ koy waajale ay jotaay yu am solo yu jëm ci fàttaliku ak waxtaane lenn ci njëriñal màggal googu di guddi Ashrina Muharram. Jotaay bi nag bokk ci jotaay yooyu, ñu toog ak kenn ci kër gi di borom xam-xam di Serigne Bassirou Niane, ñu waxtaan tomb bu am solo muy cosaanul màggal gi, waaye ak njariñ yi nga xam ne màggal gi amee na ko. Xam naa kon dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nuy seetaan, ñu door a dugg ak moom ci biir waxtaan wi. Kon Serigne Bassirou, bismillah.
Aouzu billahi samiil alim min iblisi sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci am nuyoo akub ziyaar jëmale ko ci sahibul fadila al cheikh Mouhamadoul Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya ayadahu llahu wa nasara. Ñaan sunu borom mu gën ko fee yàggal, gën ko wéral, te naal yi mu naal yëpp mu àggale ko te nu ànd ko ak moom, te mu naal yeneen yu ëpp yi te yëpp mu àggale ko ak jàmm te ñu ànd ko ak moom. Ni ñu ko baaxoo defee rek, di nuyu itam ak a ziyaare sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo di xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha, mi nga xam ne ci pàkk bu tedd bii nga xam ne mooy Daaru Xudus fi la ñuy defee waxtaan wi. Waaye itam di nuyoo ko ziyaare sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Daarul Xudus. Di nuyu itam ak a ziyaare sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy président d'honneur fédération bii tudd Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi diinil xawim te wilaaya yi nekk ci biir. Di nuyoo ko ziyaare itam sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak soxna Astou Buri mi nga xam ne mooy président wu fédération bi tudd fédération du groupement religieux et culturel des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, muy Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi diinil qayyum te wilaaya yi nekk ci biir, ni ñu ko waxee léegi. Du nuy jëwriñ ñi nga xam ne muy rakkam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak doomam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak taalibe yi ak jullit yëpp. Kon xanaa ñu joxe kàddu gi rek ba mu dellu seeg jàmm incha allah.
Jërëjëf Serigne Bassirou Niane ci nuyoo bu am solo boobu te matale. Su ko defee ñoo ki rek ngir ñu dugg ci waxtaan wi, ñoo ngi sant bu baax a baax ak jaajëfal mbooleem ñi nga xam ñoom ñoo ñuy topp ci suñu chaîne bii di Wilaya TV, ci YouTube bi ak ci Facebook bi ak mboolem ci suñuy support. Sëñ Bassirou, xam naa ñu dugg ci biir waxtaan wi rek, li bëgg waxtaane mooy cosaanul màggal gi, ndax am na ñoo xam ne bu ñu déggee ñu ne màggalu ko Ashrina Muharram, ba ci sax am ñoo xam màggalu Daaru Xuddus wala màggalu Serigne Cheikh, dëgg-dëgg taxuñu xam lu ko tax a jóg loolu, waaye lan moo waral màggal gi ak ci yan jamono lañ ko tàmbalee, sëñ Bassirou?
Jërëjëf. Kon màggal gi ni nga ko waxee rek, màggal la goo xam ne bari na ay tur, bari tur nag Arab yi dañuy wax ne bari tur day wone dayo bu loola am ak màggaay bu mu màgg ak rëyaay bu mu rëy. Ndax xam ngeen ne sunu borom subhaanahu wa taala am na lu mat 90 tur ak juróom-ñeent, ñenn ñi wax ne sax ëpp na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 300 tur ak nangam am na ko. Cheikhuna Ahmadul Xadim itam mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, bari na tur yuñ koy wooyee. Kon màggal gi buñ ko dee wooyee tur yu bari, day wane rek dayo bu mu am ak màggaay bu mu am ak rëyaay bu mu am. Màggal gi nag niñ ko waxee des na ko wooyee màggal gu njëkk gi. Li tax ñu di ko wooyee màggal gu njëkk gi mooy màggal gi ñu njëkk a màggal ci yoonu murit, ñu woote ko ab xalif général des mourides woote ko muy Cheikh Mamadou Moustapha, mooy màggal gi mu njëkk a woote. Ndax Cheikhuna Ahmadul Xadim xam ngeen ne moom daa waxoon ne maanaam lim daan woote mooy gàmmoo, njaarim la ko daan woote, moo ko daan taxawul boppam. Waaye woote màggal gi nag ci benn barab, surtout woote ko Touba, loolu Cheikh Mamadou Moustapha moo ko njëkk a def gannaaw bu fi Serigne Touba jógee. Loolu mu ñu woo tax ñu di ko wax màggal gu njëkk gi. Li tax ñu di ko wax màggalu Daaru Xuddoos tamit, gannaaw Cheikh Mamadou Moustapha mooy xalifab Serigne Touba bu njëkk, màggal dëkkoon tamit Daaru Xuddoos, ñu doo leen ko fi mu dëkk fi. Màggal gi itam booba mën nañ ne Touba rëyut rëyaay boo xam ne quartier yu bari amutoon booba, mën nañ ne Daaru Xuddoos ci quartier yi fi njëkk la, ndax sëriñ bee ko sancaloon boppam muy këram. Jàkka ji nga xam ne ci la defee woon li atikaaf ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko fi, sunu borom subhaanahu wa taala itam fekk ko fi mu jaayanteeg ñoom yoonu géej gi fi la nekk. Loolu taxit taxoon nañu di ko wax màggalu Daaru Xuddoos. Li taxoon ñu di ko wax màggalu Serigne Cheikh Mbacke itam, xam ngeen ne màggal gi Serigne Cheikh daf cee daj lu ne, daf cee togg ak coono yu ne, ba waxoon sax ne màggal gi Serigne Touba yaayoo na bis bu nekk, bis bu nekk màggal. Loola ba ko Serigne Cheikh di wax, xam ngeen ne tey bis bu ne mën nañ ne am na fu ñuy màggalal sëñ bi. Loola tamit taxoon nañu delloo ko ci Serigne Cheikh. Waaye màggal gi nag màggalu sëñ Touba la, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wutu Serigne Touba, moo ko njëkk a màggalal Serigne Touba ci ndigalul Serigne bi. Ndax li tax ci ndigalul Serigne bi moo di Serigne bi xam ngeen ne dafa am loo xam ne mënaloon na ko boppam ak lu mënalut boppam. Bokkoon na ci li mënalut boppam nag moo di daa bëggoon bu fi jógee ñu andi ko Touba denc ko fi, te loolu des ko koy defal. Mu woowoon taawam ba mu wóolu, mu Cheikh Mamadou Moustapha dénk ko ne bu bis baa Touba la, Touba la mooy Touba lañ ma yóbbu. Loola it yombutoon ca jamono jooja, ndax xam ngeen ne sëriñ bi 33 at yi nga xam ne tubaab bi téye na ko gannaaw bu mu génnee Touba dellusiwaatu fi lu dul bi ko fi sëriñ Mamadou Moustapha dellusee muy 33 at. Te sëñ bi ku bëggoon Touba la, ku xeme moon Touba la, ndax dafa wax ne mooy dëkk bi nga xam ne daf koo sanc ngir jaamu yàlla rek ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara raxu ko. Moo taxoon moo ko gënaloon ci pàkkam yépp. Daana fi dële itam nit ay nit ñoo xam ne dañ fa war a féete nekkal ko fi. Ba moo tax bi mu ñëwee njaareem sax bari na mag ñoo xam ne sëriñ bi da leen wax ñu ñëw dëkk si Touba, donte moom ci résidence surveillée la nekkoon, munu fee nekk. Tubaab yi itam amoon yéene yi bu fi sëñ bi jógee ñu yóbbu ko fa leen soob, gannaaw bu ñu ko jéemalee jéem mënuñu ko fee jëlee, ñu wax ne nañ ko andi njaareem def ko résidence surveillée. Gannaaw doomu aadama la, suñu borom waxtu wu ko fi jëlee rek ñu jël ko yóbbu fa nu soob. Fekk sëriñ bi deeloon sëñ Modou Moussa ne ko bu bis baa Touba la. Loola nag kon dunutoon lu yomb, ndax tubaab bi amoon na yéene yóbbu sëriñ bi waxtu wu fi jógee yóbbu ko fa leen soob. Sëriñ Modou Moussa it sëriñ mu Touba joxoon ko digal ngir ne ko bu bis baa Touba la. Pexe yi sëñ Modou def nag ba indi sëriñ bi Touba, ndax waxoon na ko ne ko bu bis baa kat soo ma su ngeen ma yóbboo Touba te xat demut, bu lu ngeen sombeetu lu ne wala lu ngeen soo tàmbaleetu lu ne na ngeen xam ne dana àgg coleet, waaye nag su ngeen yaafusee ba loolu amut booy bu ngeen bañ a tàmbali dara ndax dara dootu sotti. Kon ñëwug sëñ bi Touba ndigalul sëriñ bi la, maanaam ndax moo ko santoon sëñ Modou Moussa. Sëñ Modou Moussa def ci njàmbaar, def ci ak xereñ, def ci tamit ak mat, diisoo ci ak ñam ca war a diisool, ànd ko ak ñam ko war a àndal ba indi sëriñ bi Touba na ko sëriñ bi bëgge woon. May faral di wax nag ne ñëw sëñ bi Touba moom moo waral lépp am, moo waral Touba mel ni mu mel. Ndax man damay wax ne fu sëriñ bi nekkoon rek foofaay mel ni Touba mel. Waaw, ndax dafa bokk ci garantie Touba mel ni mu war a mel mooy sëñ bi dëkkaale fi ak sun borom. Kon loolu ci pexe sëñ Modou Moussa ak matam ak xereñam ak dogoom ak mat la nga xam ne moom la ko sëriñ Touba doon doye, loolu moo waral mu mën a def loolu.
Moom nag mooy amirum sëriñ bi, ndax dafa am woykat boo xam ne bu fekkee ne pexe yi noonu yi wala boog da ngaa tëdd ba guddi noonu yee la ak seen i fetal ak seen i armée bu am doole, nee na na nga yee amir te tëddaat nelaw yow, ndax xam nga ne la ca war lépp ma amir dana ko def. Kon Sëriñ Touba nag sëñ Modou Moussa moo dem amiram, te waxoon na ko ne ko yow sama amir, maanaam li nga xam ne mënalu ma ko sama bopp wala su ma demee ba jaaxle ci yow, yow laa koy sant, mooy lu mel ni lii nga xam ne mënulu ko woon boppam, mëntoon a indi boppam Touba, tey des ko koy defal gannaawam, tey tànn na ko ko doy gannaawam ngir mu defal koy muy Cheikh Mamadou Moustapha. Kon loolu mooy màggal gi, màggaluk Sëriñ Touba la, ndax nisaruk sëñ bi mooy ñëbb si Touba dëkkaale fi ak suñu borom, ndax mooy tax li mu bëgg ci yoon wi, li mu bëgg ci Touba ak li mu bëgg ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal ko suñu borom, loolu doon lu sax loo xam ne ak ñëwum Touba dëkkaale fi ak suñu borom, loolu rek moo koy saxal. Loolu nag moo tax ñu xam ne màggal gi màggalu sëñ Touba la, ndax sëñ Mourou Moussa sëñ Touba la ko doon wooteel. Ba mu koy wooteel sëñ Touba itam na mu ko daan màggale lépp ci biir jumaa ji lañ ko daan defee, ndax kaamil yam daan jànglu, xasida yam daan jàngalu, jës boog mooy boog muqaddimaat ca barab baag la wër barab baag ca mihrab baag ñeenti ko ñu jumaa ji, boobu mooy xalifa général des mourides di ko woote ñëpp ànd koog moom. Kon loolu itam wane na ne màggal gi màggalu sëñ Touba la. Gën naa wane itam ne màggalu sëñ Touba la, ndax sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom la fi sëriñ sunu borom teg ci càkkutéef wala boog ci nammeeluk sëriñ bi, mu nekkal fi sëriñ bi, moom bi mu fi nekkee ba léegi màggal gi moog ñëpp koy ànd, ndax ci kër gu mag gii di kër sëñ Touba gii ci wetu jumaa ji fi lay màggale at mu jot, moom it di ko ànd di ko dundale na nga xam ne ci sunna rek mooy jàng alxuraan ak xasida ak bernde. Kon loolu mooy cosaanul màggal gi. Mën nañ ne nag ñu ngi ko njëkk a woote ci Hansasin, maanaam ci 1358 ci 1358 ci gàddaay gi. Loolu day tolleeg 1938 wala 1937, maanaam déedéet bi fi sëñ jóge. Loolu sax sëñ Moussa Ka layal na ko, ndax wax na ne buñ ne sëñ Modou Moussa lu tax nga toog 1946 1346 sëñ bi jóge fi ba 1358 nga door ko woote, mu ne ko buñ la ko waxee neel sëñ Touba kat bi mu jógee ci géej gi da di woote màggal gi, wax ne ku ne na koy màggale fa mu nekk, waaye jóge na ci géej gi ba dem gànnaar, ba ñëw ba dem ci yéen, ba dellu si njaareem, am fa fukki at wala lu ko jege door a woote màggal gi. Kon ndigal li waxtu mu jotee rek ci ne war nañoo dajale nit ñi nag Touba ngir màggal bis boobu, bi ko sëñ Modou Moussa jotee rek, maanaam ngir dajale màggal, dajale ngir màggal gi, ci la ko woote ci am 1937 wala 38 ci am Ansasine, maanaam 1358 ci Hégire. Kon loolu moo cosaanul màggal gi, màggalu sëñ Touba la. Màggal yi ñu ko daan woote yëpp nag lu ci nekk mën naa nekk, ndax mënees na ko wooye màggalu Daaru Xuddoos, mënees na ko wooye màggalu sëñ Cheikh Mbacké, mënees na ko wooye màggal gu njëkk yi, waaye mënees na ko wooye màggalu sëñ Touba. Tey dëgg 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 màggalu sëñ Touba la.
Macha Allah, sëriñ Bachirou, ci tomb bu am solo boobu mel ne leeral na cosaanul màggal gi, màggal gi lan moo ko sabab, waaye leeral baax tur yu wuute yi ñu koy wuute yi ñu koy woowee. Mu mel ne ni mu ko waxee, tur yu bari yëpp li mu wundu rek mooy njariñ ak dayo boo xam ne màggal gi amee na ko. Su defee ci loolu la ñu duggee sax muy njariñul màggal gi, ndax gis nañ ci ay discours wala ay nettali ba tàyyi ñu ne sëriñ bi Cheikh Moussa waxoon na ne guddi gu jar bañ a fanaan si Touba guddi Asreen Muharram gisu ko, maanaam lu jar bañ a fanaan si Touba guddi Asreen Muharram. Kon ay njariñ mi ngi ci. Sëñ Bachirou, ci njariñ lañu bëgg a dugg ak ñun, nga fàttali mbokk yu baax a baax ngir ñu gën koo bàyyi xel.
Waaw, njariñ yi rek li ci ëpp solo mooy delloo gu muy delloo nit ñi ci yàlla, ndax xam ngeen ne ku toll ni sëñ Touba Cheikhul Khadim, yàlla na ko sun borom fayal li mu liggéeyal sun borom, dayo bi mu amoon ci diine, dayo bi mu amoon ci yàlla, dayo bi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ne moom mooy asna Khadim, maanaam ñi liggéeyal yonent bi moo ci gën a kowe, moo ci gën a màgg, moo ci jiitu. Bis ni tey bisub Ishruna Muharram ci la fanaan si woon ci dëkk bi. Kon loolu sëñ Modou Moussa nee na dama leen fee dajale woon ngir fàttali leen ne maanaam bis penc ci ne kenn ku nekk bakkan bu mos dund bu nekk da nga fi jóge. Waaye tamit dañu fee dajale woon ngir itam ngir ñu dellu ci suñu borom, waaye tamit ngir ñu jariñu. Ngir ñu jariñu mooy sëñ Modou Moussa dane juboo na ak sa borom ci guddi gi Ishruna Muharram ku ko fanaan si Touba te nekke fii ni ko sëriñ bi bëggee, mel na nga koy dooru judd ci ay bakkaar, maanaam ku door, waaw, ku door set wecc ci ay bakkaar. Kon mel na ne guddik fóotu la, te loolu yombut, te bakkaar yomb na lool surtout jamono jii. Kon su ñu amee guddi goo xam ne wóor na ne ku ci fanaan si Touba Nekk fi ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee, bu bët setee mën ngaa waat ne dese woo dara ci ay bàkkaar. Kon loolu guddik fóotu la, guddi gu yombut la, yombut, bariwut lu muy am. Kon loolu njariñ la. Waaye guddi la koo xam ne itam sëñ Modou Moussa dafa defoon ay discours yu bari yoo xam ne da ko daan jàng ci bis bi. Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo ko njëkk a wuute it kazalika dafa daana def ay discours yoo xam ne ci bis bi lañ ko daan jàng. Bokk na ci lam ci daan wax moo di bis la boo xam ne ñi am xam-xam dañoo war a labiré ñi amut xam-xam. Guddik bernde la itam, ndax kenn ku nekk xam na ne mën naa nekk aw tiis ci noonu, ndax sëriñ bi murit bu sañoon, surtout nun ñi sax suñu sañoon sëñ bi day dund ne fi ñu fekk ko fi, mi ngi fi sax nag jógu fi, waaye ñu di ko teg bët. Waaw, ñu di ko teg bët. Loolu ku ne ko maanaam ku mu doon, maanaam ñun ñëpp ko bëggoon, maanaam nga xam ne sëñ bi dafay nekk, nga xam ne du fi jóg. Loolu kenn ku nekk bëggoon na ne sëriñ bi kat bëggoon na maa jàmmaar la moom, wala bëggoon na maa jëmonte ak moom. Loolu kenn ku nekk bëggoon na ko, waaye loolu suñu borom dogalu ko. Gannaaw suñu borom dogalu ko nag, maanaam jëmmoo gi sëñ Modou Moussa bëggoon nag, maanaam bu bis bi delsee kenn ku nekk fàttaliku ne maanaam bis ni tey lañ fi andi woon sëñ bi, jeexeet gi nga xam ne moom la, maanaam bu la fi sëñ bi fekkoon, maanaam guddi ki Isra Muharram bi fi andi sëñ bi, bu la fekkoon ni ngay mel ci toroxlu, ni ngay mel ci dellu ci suñu borom nga mel ko. Ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne comme ni ma ko waxee, suñu sañoon dañuy jëmmonte ak sëriñ bi, waaye nag loolu mën naa nekk tiis ci ma naqar ci noonu, waaye nag mbégte la moom ci sëriñ bi, ndax ci la delloo ci suñu borom. Te daf daan wax ne allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka wa xayra amali xawaatimahu. Yàlla na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeeg yow. Yàlla na nga def jëf ji gën ci samay jëfit mooy jëmale mu jëfal. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nu róowul ak civil keroog payoor ba, maanaam keroog bañ koy fay. Te wóor na ne payug jullit moom mi ngi tàmbali waxtu woo xamee ne daje na ak suñu borom. Waaw, ndax suñu borom moom du la fay mukk, ndax dañ ne àdduna moom kërug maanaam sëjnul muumin la, maanaam kasob julli way gëm la, wa jannatul kaafir yi maanaam àjjanay yéefar la. Gannaaw kasob jullit la nag, kon waxtu fi jógee ku nekk génn nga kaso. Fan ngay dugg boo génnee kaso mooy boy nga. Kon waxtu woo xamee ne sëriñ bi ci lañ ko indi fii mu ja mu ja mu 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 dajeeg boromam, mooy bis bi ñu ko tàmbalee fay. Kon loolu bisu xéewal la ci sëriñ bi, bisu xéewal la war a doon ci murid yëpp, ndax murid yi nun ñëpp moom sunu lépp ci sëriñ bi lañ ko aj. Kon nag bis bi nga xam ne bisu mbégte la ci moom, nun moo bisu mbégte la war a doon ci ñoom. Donte nag ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne war na danañ am lu ñu bëgg, di am lu ñuy bañ, di am lu ñuy nisar, di am lu ñuy xemmem. Kenn ku nekk xemmemoon na nag jamononteeg sëñ bi, dëkkaale ak moom wala boog di jëmoonteeg moom. Waaye nag gannaaw jógee na fi fekke wuñ ko itam, loolu it nañ xam ne bis bi nga xam ne ci la dajeeg suñu borom bisu mbégte la moom ci moom. Moo tax sëriñ Cheikh Mbacke daa waxoon ci discours ba ne képp koo xam ne gumba xol wala gumba basiira muur sab gis, da nga xam ne bis bi moo gënal sëriñ Touba ci ay bisam. Daal di jàng la sëriñ bi waxoon ne allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka wa xayra amali xawaatimahu. Yàlla na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis may dajeeg yow, yàlla na nga def it jëf ji gën ci samay jëf muy jëf ji nga xam ne moom laa mujjee jëf. Kon loolu moo njëriñul màggal, moo njëriñul dellu ci suñu borom la, waaye njëriñul maanaam xéewlu fóotu ci ay bàkkaar la, waaye njëriñul tamit ànd ak Sëriñ Touba ci mbégte moomu nga xam ne moom la amoon bi nga xamee ne ñibbi si ne Touba. Ndax kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi fanweeri at ak ñett ni mu bëggee Touba, ñu jël ko yóbbu ko ci géej gi, mu am fa juróom-ñaari at, juróom-ñaari at ak lu topp, andi ñu andi ko bi mu daataan ñëwaat Touba, ñu jël ko yóbbu ko gànnaar, mu am fa 4 at, ñu jëlaat ko fa yóbbu ko Ceyeen, mu am fa 5 at, ñu jële ko fa bi mu jógee Ceyeen ba ñëw kàdd balloo ji, xelam nekk ne gannaaw njaareem lay jaar, naa jaar Touba. Suñ borom dafa wax ak moom ne ko waxuma la nga jaar Touba, waaye garabi Touba képp bu ko sa bët gisee lépp lu ma la mayoon danaa ko nangu. Wax nañ ne daa jël kaala gi muur ci ay bëtam, fas yu mu waroon dañ ko doon womat, nga xam ne jaarut biir Touba. Mu teggi noonu dem njaareem, am fa 15 at wala 16 at. Kon fanweeri at ak ñett la yoo xam ne sëriñ bi da koo gëj Touba. Kon del si gi muy del si waat Touba ak ni mu bëggee woon Touba, kenn ku nekk xam ne loolu mbégteem sëriñ bi la. Kon nag loolu yëpp tax ne sëñ Modou Moussa waxit ne ña àndoon ak sëriñ bi di ko santu ci ñi sun borom yabal ci malaaka yi nga xam ne malaaka yi yërmande lañ, àndoon ak sëriñ bi di ko sant ñu di ko denc, ñeene ñooñu waxtu wu bis bi dellusee dañuy ñëwaat teew. Kon nag loolu itam sëñ Modou Moussa bëgg ñu barkeelu ci loolu ngir dajeeg ñooña, ndax am na ñoo xam ne ku dajeeg ñoom ci dara suñu borom dana la jégal. Kon loolu lépp njëriñul bis bi la, loolu moo tax sëñ Modou Moussa woote ko ci ndigalu sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Bachir, mu mel leeral bu baax a baax njëriñ li. Njëriñ li nag weesuwul comme ñaari tomb yi nga wax, muy ñibbisi sëriñ Touba Touba ci dëkk bi mu gënoon a bëgg, ak dajeeg suñu borom gi, dajeeg suñu borom mu di ko fay.
Loolu tamit mbégteem sëriñ bi la. Te kon loolu jàpp naa ne njëriñ la ni nga ko waxee. Waaye nga wax ne Cheikh Moustapha dafa wax ne jubóo na ak boromam ci ne képp kuy fanaan ni nga fi war a fanaane boo xëyee do ci bàkkaar. Guddi gi ku fi fanaan ci yan anam la fi war a fanaane ngir mën a dajeeg loolu?
Xam nga ni Sëriñ Tuubaa waxee rek ci jës bu ne taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, maanaam def ko ci sunna. Sunna mooy noo xam ne rek jàng alxuraan, jàng xasida, laabirente, ku tane sa morom dimbali ko, bernde, loolu mooy sunna. Maanaam def ko ci ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mourou daan defee. Te it noonu lañ koy defee, mooy nam daan jàngee kaamil yam daan jàngalu ca barab ba. Jës bu mooy muxaddimaan miimiya yañ daan jàngalu ca jumaa ja, moo xam ca mihrab ba la wala ca ñeenti koñu jumaa ji, loolu tamit nañ ko daan defee lañ koy defee. Kon baas yiñ ko baasal yëpp it noonu lañ koy def, maanaam jàng alxuraan, xasida, istixfaar, tudd yàlla, waaw, ak bernde. Loolu dong maanaam baas boo gis rek ñu baas ko ci màggal gi, waaw, loolu rek lañ fay def. Kon loolu mooy noonu lañ ko war a màggale, na ko sëñ Moudou Moussa daan màggale, nga xam ne moom moo ko digle, moom la ko sëñ Tuubaa waxoon ne woote ko, mu woote ko, nam ko doon màggale noonu la ko njabootam gépp di royee, noonu la ko waa kër sëñ Tuubaa yi koy màggal yëpp it di defee, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, tudd yàlla ak bernde. Kon noonu lañ ko defe ci dëkk bépp.
Kàddu yi am na solo. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel ko baax a baax, tax na bisum njariñ la, te képp kuy ñëw nga fas yéene koo waaj, yaatal xol yi, ñëw fas yéene ko dundale ni ko sëriñ bi digle woon. Kon day bàyyi kàddu gu mujj rek nga tàggoog mbokk yi ni seetaan, sëñ Bassirou.
Waaw, kon ñu xam ne rek màggal la koo xam ne murid yëpp ko moom, rawatina nag buñ ko boo xamee ne xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha ni mu ko baaxoo defee, waxtu woo xam ne màggal gi jub si ne day dem njaareem, ngir ne sëriñ bi njaareem la jóge woon ñëpp si Touba, waaj fa waaj taayu kuy ñëw di màggal si, kuy ñëw ci bisub Mesrona Muharram. Noonu it ba mu fi toogee ba léegi noonu la koy defee, ren jii noonu la ko defee, dem na njaareem ba ñëwaat na Touba, incha allahu nam koy daan defee rek la koy defee. Nu jit ci woo murid yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci woo jullit yëpp, bëgg daal ñëpp ñëw ci njariñ li nga xam ne ñun ñëpp xaj nañ ci te du jeex. Te it kenn ku nekk soxla na, wóor na ko ne mi ngi def ay rëcc-rëcc, kenn ku nekk wóor na ko ne moom yaa ngi def si ay rëcc-rëcc. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ak Noohin sax, man ak Isa sax, sunu borom toppee ci yaa def nangam, yaa def nangam, dana lu lakk. Kon sunu borom moom kum topp ci nangam rek dana lakk. Kon nag bis boo xam ne wóor na ne ku ci fanaan ba bët set ci ni ñu ko waxee, set nga wecc ci bàkkaar. Kon ñoo ngi ciy woo jullit ñëpp, ñoo ngi ciy woo taalibe yëpp, ñoo ngi ciy woo ñëpp daal ñu fekk ko tey def ko ni ko sëriñ bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Niane ci jotaay bu am solo bi, mel ne ay njëriñ bàyyi ko na ci, te sëriñ moom léppam njëriñ la ak dundam njëriñ la woon, waaye bi fi bàyyi ko tamit li mu fi bàyyi lépp ay njëriñ la, te liggéeyal mbindeef yi ak jëriñ leen képp moo ko indi woon ci kaw suuf. Wa axirina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax mbokk yi nii topp ci seen bi di Wilaya TV, ci YouTube bi, ci Facebook bi ak mboolem ci suñuy support. Di sant bu baax a baax mboolem ñi ñu àndaloon ci caméra yi ak ci montage bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.